Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy génte ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien ne njuumte lu mag a mag le Parti démocratique sénégalais def ci Karim Meïssa Wade gannaaw ba ñu ko déclaré ne mooy seen candidat ci élection présidentielle 2019. Moom Karim Meïssa Wade moom lay gàddaay dem ca diwaan bu Qatar. Ca Qatar googu la yéen kay bi ne donte ne wuute na waaye wuutewul benn yoon ci réew bu Sénégal, ndax moom ci boom bokk na ci tur yi nga xam ne ñoom la ñu gën a waxtaane ci réew bu Sénégal, ndax ñi ko jege dëgg-dëgg sax moom Karim Meïssa Wade. Rewmi Quotidien ne ña ngay sàkku mboolem fédération yi, mouvement yi ak organisation yi nekk ci région bu Ndakaaru yëpp ñu boole nekkaw say ngir taxaw lépp loo xam ne jëm na ci aar askan wi ba kenn du jël gët seen ak seen yelleef, waaye démocratie ñu gën koo doole rek ñu amee taxawaay bi ni mel. Rewmi Quotidien raxcalal ci moom Karim Meïssa Wade mi ngi sàkko ci ay àndandoom dëgg-dëgg ñu daal di fexe élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal ci atum 2019 ñu def kem kattan ba benn njuuj njaaj da ci am. Rewmi Quotidien Karim Meïssa Wade ci moom kay fi ñu toll nii dafa wuute waaye wuutewul, ndax ma ngay sàkku ci ay organisation yëpp yi ànd ak moom ñu wàcc yëngu-yëngal caisse défense bu mairie bu Ndakaaru bi ñu yëngal. Am na tur yoo xam ne moom ma ngi fay jot a ruus. Walf Quotidien ca tur yooyu bokk na fi ñaari njiitu réew yu jiite woon réew bu Sénégal, Abdou Diouf ak Maître Abdoulaye Wade. Niki dem moom Khalifa Sall ci kanam attekat bi yemoon ak 10 fan gannaaw ba ñu dooree atte beeg léegi, moom Khalifa Sall ci boppam ma ngay wéy di tuddaat ay turu kilifa yu mag a mag yoo xam ni laal nañ ci kees gi, te ñooñu lay bokk na ci Abdou Diouf ak Maître Abdoulaye Wade. Moom Khalifa Ababacar Sall dafa noppi ci Maître Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf rek wutali kii di Serigne Bassirou Gueye di procureur de la République. Le Quotidien Serigne Bassirou Gueye di procureur de la République ak Khalifa Sall ni ki démb kaddu ñagasa ñagasa jokkantal nañ ko ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, gannaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom Khalifa Sall ni Serigne Bassirou Gueye da koo sëngali waaye amul lenn loo xam ne lii mën na ko ko joxañe baraamu tuuma. Serigne Bassirou Gueye ci yéene cabinet moom itam du moom la ñuy joxoñ baraamu tuuma ci lu jëm ci wàllu njuuj njaaj wala ci wàllu détournement ci alal joo xam ne ji dañ ko waroon a jagleel askan wi. Khalifa Sall, yow la ñuy joxoñ baraamu tuuma, yow la ñuy teg ci kanam attekat bi, leeralal liñ lay joxoñe baraamu tuuma. Observateur ne diggante Serigne Bassirou Gueye ak Khalifa Sall ni ki démb tàngal nañu dëgg-dëgg nag lii di tribunal bu Ndakaaru, gannaaw ba kenn ci ñi nga xam ñooy avocat ñoom itam ba mu amee ay jafe-jafe ci biir salle bi ba ñu mujj ko rawal. Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, enquête yéen kay ne mooy kan dëgg-dëgg ci rubrique bi mu duppee tel quel. Serigne Bassirou Gueye magistrat yi ni cabinet wuute nag loolu dëgg-dëgg na ki mu wuutu di Ousmane Diagne, ndax Serigne Bassirou Gueye ci boom daanaka ba ñu ko faleek léegi ma ngay weddi déggoog dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo ko fal ni procureur de la République. Rax ci dolli moom Serigne Bassirou Gueye di doomu ci ma xambañ xoñ ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem daanaka jàppee nañu ko ku dëgg lool ak koo xam ne ki daanaka bu màttee rek fa mu dagg. Jamono ji nga xam ne ji moom ñi nga xam ne ñoom ñooy layal Khalifa Sall jàppee ko ne moom Serigne Bassirou Gueye du benn magistrat boo xam ne bi day taxaw rek di ko joxañ fi muy jaar ak li muy def. Ñu ndar képp 17eelu édition bi ñu doon amal ñeel lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xewum ndaw ñi mooy Mouvement des entreprises du Sénégal. Yéen cabinet forum du premier emploi bu Mouvement des entreprises du Sénégal diram 2 fan ni ki démb lañ ko ndar képp, gannaaw bëccëgu njëkk gi nga xam ne ki Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, mi ko ubbi. Bi ñu koy ndar képp ni ki démb tamit jëruñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu xëy mi di Abdoulaye Diop moo ko teewee. Moom Abdoulaye Diop ci boom di rafetlu dëgg-dëgg 17e édition bu forum du premier emploi bi nga xam ne bi Mouvement des entreprises du Sénégal moo ko doon amal, ak ba mu sàkkoo ci ndaw yëpp ñu daal di def royukaay kii di njiital Mouvement des entreprises du Sénégal di Mbagnick Diop. Président Mbagnick Diop ne lu jëm ci 2 fan yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee ak gunge ndaw ñeeg di leen xelal, daanaka gis-gis ba mu ci am gis-gis bu mucc ayib la, ndax am na ci mbégte dëgg-dëgg ak am ñeewantal dëgg-dëgg ci ndaw ñi nga xam ne ñi dañoo toll ci amam xëy ba noppi amuñum xëy. Ki xëy sol aw dalam ngir dugg ci réew mi askan wi naka la ñuy dundee mooy njiital parti Rewmi Idrissa Seck. Idrissa Seck, Rewmi Quotidien dëgg-dëgg nag tukki bi nga xam ne mi ngi koy amal ci diwaan yi mi ngi ŋàññ lu mel ni xam ne président Macky Sall. Vice président bu parti Rewmi di honorable député Déthié Diouf ci moom na Idrissa Seck bëggul leneen lu may def ab débat public ak président Macky Sall. Professeur El Hadji Issa Sall, njiital parti Rewmi, moom itam ne réew mi kay wax ji moo fi nekk rek, waaye daanaka réew mi moom ay jafe-jafe dëgg-dëgg la nekkee. Moom njiital parti PUR addu ci lu jëm ci candidature Moustapha Sy ci élection présidentielle 2019, diggante moo ko Serigne Moustapha Sy, réew mi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ak procès Khalifa Sall bi mu jàppee ne procès politique la. Politique yeeg tolluwaay beek élection yi nga xam ne doon nañ ko amal ci diwaan bu Guinée Conakry. Vox Populi ne élection yi kay noppi nañ ci, waaye fi ñu toll ni ay jàppante métti métti lañ ca nemmee ko, gannaaw bu opposition bu Guinée lankee tëdd ndar ne élection yi niñ ko doxale duñu ko nangu, ndax ay njóoj njaaj dëgg-dëgg lañ ci amal. Mu tax jàppante yooyu le doon ci am ak i manifesté tax na bu juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan ci diwaan bu Guinée, juróomi doomu aadama yooyu yëpp faatu. Vox Populi ñi ngi farek opposant bi di Cellou Dalein Diallo, te si manifesté yooyu le lu ëpp 50 ci doomu aadama yoon teg na leen loxo ca diwaan bu Guinée. Ci jamono jooju le moom ca diwaan bu Gànnaar ña ngi fay xaare ni tey ji leen njiitu réew bu Sénégal Macky Sall, gannaaw lu jëm ci jafe-jafe yi dox ci diggante ñaari réew yi di Mauritanie ak Sénégal, rawatina lu jëm ci wàllu napp gekk accord de pêche ak licence yi nga xam ne niki 2015 ba tey dafa am ay jafe-jafe ak faatuk doomu Sénégal bii di Fallou Sall ci waaxu Gànnaar.
Réew mi quotidien tey jii le président Macky Sall dina waxtaan lépp lu jëm ci wàllu coopération njiitu réew bu Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz. Stade yi ni kay leer nañu la léegi gaynde Sénégal am nañu ñu war a jongante xarito ci lu jëm ci wàccaayu Coupe du monde 2018. Yéen cabinet waa Bosnie, ndax waa Bosnie ci boppam dëggal nañu ne danañu amal jongante xarito ak gaynde Sénégal ni ki 27 ci weeru mars bi. Gaynde yi nga xam ne ñoom kenn du naatable ne danañ leen gis ci Coupe du monde 2018 ci équipe nationale bu Sénégal. Stade xëy na ci tey ne ci gaynde yooyu bokk na ci kii du Kouyaté, Sadio, Kara ak Idrissa Gana Gueye, ndax gaynde la yoo xam ne moom kenn du naatable seen taxawaay ak seen teewaay ci Coupe du monde 2018 ya ñu war a amal ca réew bu Russie.